Di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal.
Kontaan tey jàkkaarloog Sénégalais yi ñu ko daan defee saa su ne, rawatina chaque altine. Ah, tey nag ñu war a jàkkaarloo, te jàkkaarloo balaa neex ñu jàkkaarloo bañ a bañe, te def naa ne Sénégalais yi indiwaat divertissement, ndax altine bi mooy commencé, début de semaine bi dafa war a neex. Tey nag dinañ ci ànd ak ndaanaan bu mag a mag a mag, yàgg aw lool, tubaarkàlla macha Allah, mën li muy def, nekk jeune, nekk ci banlieue bi nag poñe ko nii. Du ma leen wax turam, du ma leen wax nu mel, damay bàyyi ñu gisandoo ko ñun ñëpp. Dinañ leen tegal tamit clip yu neex a neex a neex. Di nuyu nag képp koo xamante ne rek kilifa nga ci kër gi, kilifa aada, kilifa diina, bàyyiwuma kenn. Su ma ci jógee damay dugg ci hôpitaux yi, xool ñi nga xamante ni seen yaram dafa xaw a nage nage, ma seet leen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen wér gu yaram ba ñu dem ci seen activité. Waxtu bi nag tembe dinaa jógee foofu dem ci prison yi, xool ñi nga xamante ni Yàlla daf leen teg nattu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla teggi leen nattu boobu ba ñu mën a dellu ci seen activité. Ñi nga xamante ni nag dañoo am tamit feebaru poos, Yàlla defal leen tubarkalla poos bu fees del, jàmm ak xéewal ci biir Sénégal. Loolu laa àndee ak ñoom tey ci altine bi. Du ma ci wéet benn yoon nag, ndax ni sama mag ji daan doxale rek, Thiam Babel, noonu laa koy defee, muy Kebs Thiam. Fii la daan toog, ma féete ko sama ndeyjoor. Tey am na keneen koo xamante ni ndaanaan la boo xamante ni kenn du ko présenté kenn, mu di def ci li nga xamante ni mooy comédie sénégalais lu amul fenn, muy doyen. Sénégalais yi namoon nañ ko, ma koy présenté moom tamit mu nuyoo, ndax ñun ñoo fas yéene yendoo ngoon bi, di leen ñaanal kenn dal jàmm. Doyen, nuyu naa la.
Salaamaaleykum dërëm, salaamaaleykum àdduna. Dërëm, li may njëkk a wax mooy du ma la tuddee dërëm, 1000 laa lay tuddee, ndax sa xol bu rafet tax na ñu war laa wax 1000. Kon maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaye di kontaan également ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fii ci télévision Futurs Médias, di leen bégal, di leen wax ne nag tey la tey, suba la suba, ginnaaw suba la ginnaaw suba. Tey dana mel ne footballu muuma, pelanti, ñu ni bii touche, ñu ni bii corner, ñu ni bii. Tey fii dana mel ne tuq sa bënn saañ bëreer. Waaye nag comme Louga laa dëkk, ku ma tudd tudd Louga, Louga loo googu laay daal di sar sarale Louga nga xam tubaarkal danoo baax ne bàquk bàqeer gu nu bàq suñu wax seen ba xeexi jëm baaxeen. Ma sopp Louga, supporté Louga, te du ma soupçonné Louga ba mukk, ndax nag la ko dalee sanc ba sid ak sanc ba noor, altier rek montagne ak cox na kër sëñ Louga, Touba Seras, Medina Garas, Njang Bambuj, ginnaaw raay, kanamu raay ak tëggundug ak peextaal ñang ñang taal bax la jeex ña cuuroon ba dafa la ca neneen kañ karara bopp coor. A dama ni Louga la ko wër ak àdduna Sénégal gépp, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne tey ak sama jigéen, ah, tey dara du doy.
Ndax ngeen gis ngeen doyen bi mu àndal, dara waralu ko lu dul li nga xamante ni mooy BX bi nga xamante ni moom moo ñu dooleel. Ndax nee nañu xel wa tey sàkk da ciy daru, te BX moo ñu dooleel ci émission bi nga xamante ni mooy seetu bi. BX moo ñu dooleel, tubaarkàlla macha Allah. Moo tax doyen, ah, tubaarkàlla macha Allah, gis nga cawarte gi nga indi.
Waaw.
Doyen, nuyoo nga sar sarale def émission ba benn yoon mu jeex. BX moo ko waral, moom moo ñu dooleel ci li nga xamante ni mooy émission bi. Comme nañ teg clip bu saf sap ba ci kanam, ñu daal di xuus ci li nga xamante ni noonu la ñu fas yéene defee ngoon gi. Na ñëpp yeewu, ndax tey dinañ ñu tegal clip yu neex ba nga xamante ni te duñ ci yam. Fii xawaare lay doon wala jàkkaarloo bu saf sap. Ayca, nañ ñu tegal clip bu neex, ñu daal di ibbee li nga xamante ni mooy altine bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Ayca.
Yow lay woo, Lamin Tunkara, yow lay woy. Doomu koy yaay jatarale, woy naa la.
Yo, d'accord na, sama waaji woo naa la. Yow way wi yaa ko moom, woo naa la.
Ay, jaramay, Papa Kano Tunkara, jaramay, bilay siri asumbaw. Docteur Papa Kano Tunkara, bilay way wi doo ci ñaaw yaay jarama.
Yo, d'accord na, sama waaji woo naa la. Woo naa la, way wi yaa ko moom, d'accord na.
Yoo, Lamin Tunkara, Lamin aji Awa Tunkara, kooku mooy sa yaay. Lamin Tunkara, Ibrahima Tunkara mooy seen Ko yaay ja terale kontaan naa.
Iyo maa lay woo sama waaji woo naa lay, woo naa la way wi yaa ko moom ooy d'accord naay.
Yoo séeri nena ja, nena ja yaay awala mi nooy.
Waaw waaw.
Nena ja yaay awala mi nooy. Ndey ko du ngeer sas faam bi la ñu laal. Séeri la mi nooy bilaay way wi yaa ko moom.
Waaw waaw.
Aminata ñaan séeri la mi nooy assistante infirmière way wi yaa ko moom. Lamin Kuroon la ca faale goy ñëw na.
Iyo maa lay woo sama waaji woo naa lay, iyo way wi yaa ko moom ooy d'accord naay.
Yooy Tukara faate la clinique Tukara jaamu jaaga faay ku fa dugg wér ndax docteur yi dañoo aay ku fa dem wér bila jàmbaar yaa ngi nii baabooy séeri asabaw la jàmbaar ga. Waaw waaw. Cité Port ca jam ñaajo. Kuy seen maam kanu Tukore Burama Saajum Demba Saajum maa Saajum julli sokkay mooy seen maam laa fa mi Tukore bi lay taaju leen mu ne yooy man ki may wayal,
Waaw waaw jar na koy.
Man ki may wayal.
Waaw waaw jar na ko.
Clinique Tukara.
Waaw waaw jar na ko.
Bilay kuy PDC.
Waaw waaw jar na ko.
Papa Kanu Tukara yaay PDC.
Waaw waaw jar na ko.
Seri Asubaw yo PDG.
Waaw waaw jar na ko.
Lamin Tukara yaay directeur.
Waaw waaw jar na ko.
Lamin Tukara awa mooy sa yaay.
Waaw waaw jar na ko.
Lamin oo góoru Seynabu.
Waaw waaw jar na ko.
Góoru Layla kooko lay bégal.
Waaw waaw jar na ko.
Góoru Faatu kooko lay bégal.
Waaw waaw jar na ko.
Góoru Kura kooko lay bégal.
Waaw waaw jar na ko.
Kilit Tukara ku fa dugg tane.
Waaw waaw jar na ko.
Yoo jàmbar yaa ngi nii.
Waaw waaw jar na ko.
Mbay Tukara laa la laaj.
Waaw waaw jar na ko.
Ousseynou Tunkara laa la laaj.
Waaw waaw jar na ko.
Ibrahima Tunkara laa la laaj.
Waaw waaw jar na ko.
Yow Mbay Jóob laa la laaj.
Waaw waaw jar na ko.
Man Xadi bu maa leen di bégal.
Waaw waaw jar na ko.
Lamin Tunkara teral ko sa yaay.
Waaw waaw jar na ko.
Dem na ba Makka siyaare ba ci laay. Aja Awa Tunkara liggéeyu ndey doom.
Waaw waaw jar na ko.
Lamin Baay Mbay Tunkara.
Waaw waaw
Kuy directeur, kuy directeur, kuy directeur, Lamin Tunkara. Kuy directeur, Lamin Tunkara. Kuy directeur, Seri Nena Laay, Seri Ndey Koddu, Seri Amina, yaay directeur, tàccu leen lii. Yoo cooli cooli yena. Seen yaay gërëm na leen.
Waaw waaw jar na ko.
Seen baay gërëm na leen.
Waaw waaw jar na ko.
Lamin Kuron la jafaale ngoy ñëw na.
Macha Allah, kooku di Xadi Mbuub, ñu koy ñaanal baat bu wér. Defe naa ne ni ñu ibbee tey ngoon gi neex na, ndax képp kuy directeur rek Xadi Mbuub sargal na la ci tubarkalla, macha Allah. Defe naa ne directeur yëpp bég na, rawatina suñu directeur Ndiaga ak Bouba Ndour mi nga xamante ni ak Birane mu baax mi. Du ñu bàyyi képp kuy directeur, ndax soo limee doo mat le doyen. Di nuyu ki nga xamante ni nag mooy directeur bi nga xamante ni mooy Louis Senghor, Séri Makumba Diouf, sama waa jooju, yaayu Ndiaye ak ma Abdou, kooku maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Soppe Mbay mi nga xamante ni Tubarkalla, macha Allah, danoo ànd te dara ñaawul.
Ibrahima Mbaye.
Moom it directeur la, ndax ku ci nekk li ngay liggéey, boo ci defee fullaak fayda, Ak personnalité uuf ñi la Yàlla jox rek, directeur nga. Di nuyu képp koo xamante ni jàkkaarloog laay Séri Marina, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax ni Xadim bu boobu jàll, Ablaye, yow laa ko may ak ñi nga àndal, ndax wax naa ne fii lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Di nuyu xale yi nga xamante ni fa laa jóge, unité 20, rawatina Khadija Jara ak Daba Ndiaye ma fa bàyyi ak sama joolaa bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu parcelle yëpp, di la wax ne nuyool ci Xadim bi.
Soppe dafa dundeewul aar, mais dafa dundal aar ci ay qualité am ak njàmbaaram, ci li mu defar ci ay doomu aadama ci wàllu aar. Yaakaar naa ne ko Soppe université la ci aar. Bu ma gisee nag mu ànd ak Babacar Mbaye.
Waaw.
Day mel ne nag da nga naan day mel ne Sonko ak Jomaay rek ci wàllu liggéey bu rafet ci aar ba ñëpp nangul leen. Kon tey Ibrahima Mbaye Soppe su taxawalee benn film bu am solo, ñu di ko wax Garaawul, yaakaar naa ne film boobu na ko àdduna yëpp xaar ci Futurs Médias. Dana toj, dana mel ne Sonko nga ca Banjul, ndax ay ndaanaan ñoo ko seq. Ma gis leen, macha Allah, ñu yàgg a liggéey ci aar, yàgg a teg marqué seen empreinte. Kon loolu dañ koy rafetlu bu baax, di gërëm bu baax Soppe, waaye di jaajëfalaat Babacar Mbaye ak équipe bi ñu àndal yëpp. Film boobu daal ñu ngi koy xaar, na ko Sénégal ay bàyyi xel. Mi ngi noonu. Yaakaar naa ni lu ngeen soxla woon ci dramatique, lu ngeen soxla woon ci comédie, lépp lu ngeen soxla woon ci maanaam yeete, yare, yedde, xaar leen ko ci film boobu. Du yàgg dara, dana ñëw incha Allahu rabbi.
Waaw, ñu wax ni lancement boobu le 17 la, le 17 décembre fii ci Cosaan à 17h. Bu ko kenn manqué. Na ñëpp ñëw dooleel leen, ndax nee nañu made in Sénégal la ñu wax, te doomi réew mi ko defan.
Dëgg la.
Jànga jaggaa jëggaaniwum ñu ko.
Waaw.
Nañu bàyyi tubarkalla macha Allah te dooleel suñu doomi réew mi, dooleel comédie sénégalais, parce que xale yi tubarkalla macha Allah, ah, ñi ngi liggéey lu mucc ayib.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ni day jëlee njëriñ, di yeete rek, Soppe ak ñi mu àndal dinañ leen wan li nga xamante ni ñu ngi ciy woo ñëpp nag, Sénégal gépp. Garaawul la tudd, te lu garaawul garaawul. Comme nañ ko dund.
Danse contemporaine, plateforme, cinéma.
Mu doxal.
Lu ñu dal rek ñun sénégalais yi, garaawul moo ñu ko teg. Loo wax rek ñu ni garaawul, loo def ñu ni garaawul, te pourtant day garaaw de.
Musuma am amour yaay à cause de moom.
Garaawul nag, c'est un film de Ibrahima Mbaye Sopé.
Film boo xam ni ay waay acteurs yi ma ca gis, ay waay ña ma gis ñu joué ca.
Lu doy waar boo waxee gars yi naan garaawul garaawul, mais man li ma gis, barki téere maam Yàlla, man li ma gisal sama bët bii, gars yi di ko joué, mu nekk affaire yu garaaw a garaaw, ñuy toog naan garaawul.
Mais Sénégal kañ lay garaaw?
Li ñuy wax garaawul yëpp nekkate lu garaaw a ngi noonu.
Ibrahima Mbaye Sopé, le professionnel, le grand artiste accompagné femme.
Alors gars yi, une grande première, pas comme les autres. Du théâtre total. Danse contemporaine, plateforme, cinéma.
Ay waay ku tardé le 17, ku ñëwul toog, ku ñëwul fekke le 17. Non, man dégg naa sax ñu du ma leen ko wax, nii laa koy wax, spectacle ba fa war a am ci théâtre, ci danse, lépp war a ñëw ci Garaawul, film bu mag boobu.
Door yi nga ma doon door, saaga yi garaawul, ndax sa bët maa ngi si doon gis mbëggeel.
Le 17 décembre fii à partir de 18h la ñuy def lancement bi. Dinañ teg ay épisode, mais daf ci am yoo xam ni dañuy lëpp épisode yi jouer ko en live.
Li ma gis.
À partir de 17h, 17 décembre, fii ci Cosaan, man mii maay taxaw ci porte bi, ku amul invitation doo dugg.
Cosaan fan la? Grand Dakar, arrêt BRT bi. Di ngeen xam sénégalais yi garaawul garaawul gi ñu nekke lu mu doon. Ay Soppe mbaa tojoo lu garaaw.
Non, lii garaaw na waaye dafa garaaw ba sot.
Yéen lëjal ngeen maa garaawul.
Li ma gis ci garaawul moom, ay acteurs yoo xamante ni ay ndaanaan kullu fadrin.
Picc ku ko ñuqi war cee mën a ñuux ñax. Xoolal ñuux ci ñax garaawul. Le 17 maa ngi nii Cosaan, Alaaji ñuux ma ca lex yaag bakkan bu tut baag ba di sewi, le président des patas national, fii lay xewee.
Maa ngi leen di xaar fii ci Cosaan le mardi 17 décembre 2024.
Le 17 décembre incha Allah fii ci Cosaan à 17h.
Lu tax garaaw? Dafa garaaw kay.
Ma leen di wax ni képp ku ko tardé, ah non non non, di nga bëgg a dab mu tëla. De grands noms du théâtre sénégalais ñëpp dajaloo ni garaawul. Ku bëgg xam ndax garaaw na wala garaawul, C'est le mardi 17 décembre à partir de 17 heures.
Mën naa taxaw ci buntu bi, ku amul invitation doo dugg wala non, garaaw garaaw di nga dugg.
Bala 17 du ma wax.
Kon kuy ñëw nga jël yeneen place yi, waaye man moom toog naa pare, damay xaar rek gars yi démarré. Kon ba le 17 incha allah.
Macha allah, macha allah, tubarkalla, macha allah, gravul la ñu wax te le 17 defe naa ne àdduna yëpp dégg nga, gis nga sama doom ju rakkaaju ji nee na ku amul invitation doo dugg. Comme dem leen ngeen jéem a jege ki nga xamante ni mooy Soppe ak équipe am boobu nga xamante ni ñoo réaliser film boobu nga bu rëy boobu nga xam ne àdduna yëpp a ngi koy xaar. Ñu jéem leen jox ci invitation yi le 17, dinañ xam ne waaxu gileem na xajul ci pantre.
Dëgg la.
Te signal it kenn du ko rëkk, ndax soo ko rëkkee dégg jam la. Ndax kan moo woote? Soppe mi nga xamante ni dafa mbapat, rampe, jàng jàngale.
Ndeysaan.
Comme Soppe lu mu teg ci taabal ji war naa mën a ne. Te war naa mën a garaawul. Sama papa da daan wax, dafa amoon benn jarbaat ñu naan ko am bopp, loo ko teg mu ne la garaawul. Moom du ne déedéet mu comme garaawul. Di ngeen ci gis lu ngeen musul gis fenn. Ñu ngi wax ni nag mardi dina mel ni doyen.
Ah.
Dina mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne noppi du dem.
Xam naa man moom ba grand bal bi. Tabarkalla.
Waxal ci li ma la wax, ngay wax waxi grand bal. Waxal ci Ci Soppe ak lii ba pare ñu doog a ñëw ci grand bal.
Ci loo ma wax. Waaw, léegi bàyyi ma ñëw ci Soppe, d'accord.
Moo gën ci yow de.
Ay ca Ibrahima Mbaye Soppe, kooku kenn dootu ko présenté ci adduna bi.
Waaw.
Parce que dafa marqué empreinte am. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee sànq, Sénégal dañoo tàmm ak adduna bi, da ngay gis ku def lu mag ñu ne non, garaawul, ah non, loolu du dara, ah non, loolu kii la. Et pourtant boo ko xoolee ba ca biir lu garaaw la. Donc nag le mot de garaawul, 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 man dama naan gars yi nañ bàyyi parce que sëb la la ko bënn nga ca biir.
Boo waxee lépp la ca bënn nga ca biir. Comme nañ leen bàyyi ba jour ba.
Sëb la la ko bënn nga ca biir. Ñu bàyyi ba jour ji.
Jour ji. Bu ko kenn raté, bu ko kenn manqué, te law ba faaw lay tudd.
Incha Allahu rabbi. Dina am solo la.
Ñu jublu nag ci bis bu mag. Bis boo xamante ni le grand, le king.
Ay.
Muy grand bal bi. Nga xamante ne tubarkalla macha allah. Ah, duñ ne mësa suub la, xam nga ni la.
Waaw.
Ndaanaan bi nga xam ne lu mu am bokk na ko ak jaam Yàlla yi. Bu ñu ci amoon 10 ci Sénégal. Ah, Sénégal day avancer par la force. Ndax loolu ñuy wax jub jubal jubbanti ak dëngal ak travailler, ci moom lañ ko ku ko gis mbaa nga def ko ci moom nga ko gis. Muy le grand Youssou Ndour ñuy préparer le grand grand bal a ci dikkal ci loolu.
Kenn du moom, mooy king Youssou.
Le 4 janvier.
Di ndaanaan ku lu fa dël woon waa keneen. Man maa ngi xaar jour ba rek mu jekki-jekki rek daal di ma der daal ni ah Azizo Bamba sa maam la.
Waaw.
Doo mën a ñaaw, Azizo Bamba sa maam la.
Te li ma ci dégg sax.
Maami gi ni faat. Maami gi ni faat ma borom naa si sa maam nga Tuuba.
Tubaarkàlla, est-ce que yow dàqoo ko Youssou sax? Dégg naa première partie bi yaa koy way.
Maa koy def.
Baax na.
Wala boog mu woyal ma. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm.
Jëla.
War ngaa gërëm ki dugg si waañ wey, waañ wa tàng na.
Waaw.
Dama ni bu lëkk lekkee alo.
Nga ni.
Bu dee góori na ti dëgg war na ko gërëme coy.
Xam nga léegi Lii la
Na ma woyal lii. rek sama xol sedd. Kon bis baa ngi noonu.
Waaw.
Bu ko defee rek ñu daal di waajal ndax yaakaar naa ni sax bee yi daal dinay Daal dinay disponible.
disponible na fii ci Cosaan. Képp koo xamante ni rek bëgg nga ci wala nga préparé ko, ñëw leen fii ci Cosaan, joxe nañ ay point de vente yu bëree bëri. Képp koo xamante ni toog ba bis ba nga naan fu ma koy amee, di woo dërëm ak doyen, fan laay amee billet, loolu jeex na. Ñëw leen gaaw, billet yaa ngi nii, yéen a ngi gis maa ngi ko yor. Ku bëgg bu mag bi jox nañu ay numéro yoo xamante ni pour ku bëgg réserver, toog fa nga toog da ngay def 77 684 19 86, ñu daal di lay jox ci billet yi fu noo ko bëggee.
Waxaat ko, Waxaat ko numéro.
77. Yéen a ngi may dégg.
Waaw.
77 648 19 86.
Xanaa leer na.
Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo mel ni ñang baalo sama rakk boobu.
Waaw.
Soo ko jox numéro danaa la waxal par benn. Kooku da ngay def 7 7, ñaari 7, nga def 6, nga def 4, nga def 8, nga def 1, 9, nga def 8 ak 6. Xanaa leer na.
Yaakaar naa
Su fekkee nag laaj na bamtuwaat ci kanam. Yéen a ngi gis ticket yaa ngi nii.
Ku ñëw rek, tubarkalla macha Allah, cosaan wala RFM wala fi nga xamante ni mooy Almadi, di nga am ci ticket yi, doyen. Ñu daal di bàyyi si kanam tuuti comme ñu teg bande annonce yi.
Waaw.
Daal di nag jàll ci lu gën a neex li.
Waaw.
Toog leen, bu kenn bougé, tey la tey.
Dërëm doxalal.
Acca nañ doxal, acca nañ doxal.
Sa doxal laay wër.
Acca doxalal ma Abdou nar.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangok, gisal ni mu yànjee, noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngook, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay déco. Soo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco, ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool, ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meuble pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ci cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, I'm Diana thing, yeah. The people wanna try, but they don't try. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me I love ya. Turn around, talking.
Le rendez-vous est pris pour Alioune Mbaye Nder. Après ses 30 ans de carrière, Alioune Mbaye Nder ni on va clôturer cette année en beauté pour le 24 décembre. Spécial réveillon ak Nder Boy et le Setsima Group. Fan la ñu jëm? Ca Axil Hotel, avenue Faidherbe, cay biir réveillon ak Alioune Mbaye Nder, Nder Boy tey nga yëngalati réew mi.
Les parrains de cette soirée, ñu ne ñan la ñu tuddee guddi gi? Honorable député Daouda Moussa Dia, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, opérateur économique, responsable politique à Tivaouane, Amadou Bokoum Diouf, directeur général Salim Hotel, président Pape Makodou Diouf, inspecteur des impôts et domaines, Cheikh Ba, sénégalais de l'imprimerie, éternel ami de Nder, Cheikh Amar, Bakary Dia, l'ami de Nder, Serigne Mbacké Niass, Chéri Bintou Kanté, ingénieur adjoint directeur régional Agérou Tamba, docteur Mokoba Diouf, maire de Latmingué à Kaolack, président Adiane Sarr, président Ali Mané, Aliou Diop, président Mohamed Diaité, Farambay Sak, Masali Oto, Mamadou Gning, PCA Iticom, président Modou Diouf, Chéri Ndeye Soxna Niang, Borom Jaw, Alioune Badara Mbengue, opérateur économique, Alassane Ba, Chéri Nafi Ndaw, Pape Konaré Diaité, président Lamine Camara transitaire, Cheikh Gassama, Allo Alassane Fall, Latir Diop, Chéri Adama Sow, Diagne Simbeng, responsable politique à Tivaouane, Malick Ngom, président CNG de lutte, Mass Ndiaye, El Hadj Ndaw, Borom New York, Mohamed Sy, Jamil Touré, Chéri Soda Marème, Pape Ndong, Baye Sanou Ndong, Ablaye Sy, Borom Pout, Pape Seck Touba Couture, Doudou Gaye, président Kona Shop, Lamine Diouk, Assane Ndaw, Baye Serigne Saliou Agrokhaya, Ndeye Anta Idriss Gueye, Chéri Koli Gueye, Adja Diallo, Chéri Diop Sy, Borom Diofa, Aïssa Diallo, Madame Ka, Borom Thiès, Fatou Bintou Rassoul Dieng, Borom France, Maïmouna Wane, Mam Koumba Diop, Raki Diop, Chéri Moussa Sène, Kouna Madame Fall, Maïmouna Sissoko Khouma, Kadia Couture, Chéri Cheikh Ndiaye, Lacha, Chéri Habib Fall, Rama Ndiaye, Chéri Pape Diop, Magui Chanel, Kharitou Nder.
Mais attention, ce sera à partir de 20h30. Gaaw leen gaaw réservé au 33 920 25 20 wala ci 33 920 25 26 wala ba tey ci 76 389 89, 77 968 71 73. Rendez-vous le 24 décembre à partir de 20h30. Waaye mani bu leen fàtte sañse yi, ndax Nder da koy yëngal. Gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket. Mën nga am sa ay ticket physique ca Cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Tey laa daan wax, tey laa ko war a wax. Sama yaram daw na. Li dawal sama yaram mooy doomee laa ji njuga jeng mu moo jee sampu na, mu moo jee sampu na, mu moo jee sampu na.
Mbaa pare ngeen pour ñu àndandoo ak Momo Dieng sampu rek biir Dakar Arena pour le samedi 28 décembre ak Momo Dieng?
Ci samp, ci samp, xam ne lépp mën na nekk.
Les tickets sont déjà disponibles. Fosse debout 5000, gradin 10 000, VIP 20 000, table de 5 personnes 250 000, table de 10 personnes 500 000. Sénégal, gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket.
Avec moi, tout est possible.
Mën nga am sa ay ticket physique ca Cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 133 38 38, 77 182 20 82, 77 620 60 82 wala ci 77 924 36 32.
Sénégal boo leen yëngoo mu neex ci dikkal dikkal sama réew maa ngi nii.
Sponsor officiel Orange Money, Wido, CES, Centrale à charbon de Bargny, Sosip, Dougalfi.com, TFM, GFM, SSP, RFM.
Le 28 Arena la xale bi wax ma mooy waaje waaw ci lii de nan na ne.
Tabarkaal doomee laa ji njuga jeng jox na rendez-vous ñëpp le 28. Nanu sampu ji, nanu sampu ji, nanu sampu ji le 28 Dakar Arena.
Yow bu ko cof bis bi ni tollu waaw ci lii de nan na ne.
Tubarkalla macha Allah, nañu samp ji ci doomu Njuge Jëng jooju nga xamante ni li ñuy wax rek donn rek wóor, waaye nag jàngit wóor na, ndax saa yu taree sénégalais yi bég. Muy Momo Dieng woote le 28 décembre foofu ca Dakar Arena. Defe naa ne Sénégal yëpp a ngi koy waaj, rawatuna lébu gi, ndax nee nañu nit bu nekk su wootee balaa ba ne jàmbur a ñëw, ay mbokkam nañ ko njëkk a jege, te defe naa ne woo na lébu Sénégal gépp. Bu boobaa nag Arena dina mel ni sonkoronko ba ca Banjul.
Waaw, Momo day ndaanaan di ko xam ni macha Allah bu ne der nga kontaan, ndax Octavia ak fa mu koy eggale mooy tax nga xam ni dëgg-dëgg kii doomi ndaanaan la. Wax ndax ñu wax ni doomi mbër jàngil bëri, ndax yàgg yàgg dinañ la mas a ñam. Macha Allah, kuy sa baay muy jóge jang, yaakaar naa ni boo wayee war ngaa way, boo wayee war ngaa way. Kon nag Dakar Arena, yaakaar naa ne bu bis ba ak jàmm foo sànni mbatt mu tak le 28.
Te billet yi sax dafa yomb, ndax 5000 la commencé, 10 000, 20 000, 25 000 ba 50 000. Képp koo xamante ne nag bëgg nga ci numéro yooyu ñu joxe léegi, demal def sa réservation balaa fees, ndax Dakar Arena bi.
Dëgg la.
Ah, réew maa ngi koy waaj de.
Duy caaxaan.
Man dërëm de ku ma fa dëgg ni ma mas.
Ak man.
Comme ñun ñëpp nañu waaj dem Dakar Arena. Waaye nag nee nañu ah tubarkalla macha Allah, li ñu doon wax ba léegi rek, décembre bi dafa nar a neex. Ndax décembre bi ah te pare li ma jaaxal doyen bii dafa yomb. Même le king, le grand, mooy ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, billet yi dafa yomb.
Waaw.
10 000, 20 000, 30 000, 50 000. Comme sama gars yi jox ni joxe nañ numéro yi, gis ngeen ko, dem leen ngeen réserver le 4 janvier tamit tamit.
Dana xumb te dagan de.
Waaw, dina xumb te dagan.
Kon daal le 4 janvier.
Ah, nañu réserver.
Na ñëpp gaaw gaaw réserver dès maintenant, parce que bee du xaar te nit ñaa ngi ko partout. Kon nag mi ngi noonu, daw leen gaaw réserver ji balaa bee yaa jeex, ndax ñi ngi naan maa woo yaay, ñi ngi naan maa woo yaay, bee yi mi ngi ci yoonu daanaka jeex.
Waaw, parce que xam nga ni nag ki woote ku mu wooteel àdduna yëpp la wooteel. Ñuy ñaan Sénégal, ñun man dërëm maay ñaan sénégalais yi, képp koo xamante ne war nga baali le 4 janvier, ngeen tegal ñu suñu waajooju loxo te ñaanalal ñu ko mu gudd fan, ndax ku ne amin fa nga toog rek yàlla nga gudd fan. Muy Youssou maa jigéen, kooku bu wootee ñëppay jóg.
Parce que mooy baayu baayu yi, mooy baayu jirim yi, mooy ñuy dimbali ñun ñii. Bu du woon ñun kay ñu ngi ñuy wër ci paxe Dakar yi. Comme Youssou gundal fan du képp ku ko jàppale daal, ñun nga jàppale. Nañu dagg ticket yi dem taxawu ko nan ko daan defee, fuñ ko daan defee, ndax chaque année saa yu wootee gën.
Youssou Ndour boo ko ñaanalee mooy ñaanal nga Sénégal, ndax Youssou Ndour mooy Sénégal. Ndax li mu fi def, li mu fi investir, ñi mu fi employé, li mu fi def ci lu baax, yaakaar naa ni ku mel noonu tey buñ ci amoon ñaar Sénégal jéeg teg yeneen jéego yu dul yi. Waaye nag su ma nee loolu liñ ñaan boo amee rakk yu baax ñu dar la. Suñu directeur yi nga xam ni itam ñu ngi ci wetam, ku ci mel ne Ndiaga Ndour directeur, Buuba ak ki nga xam ne moom mooy Birane itam, mu nuyuwaale leen tamit bu baax, suñu directeur yooyu nga xam ne tamit ñoo ko dar taxawu seen mag joojule ba tey mu mën a àgg fii mu àgg. Ñoom itam gàccee ngaalaama. Mbir mi daal kon mi ngi noonu ca esplanade bala fële ca Grand Théâtre. Dama ni gars yi le 4 janvier bu ko kenn raté, Youssou ni der.
Ñu demaat ci clip bu saf sàpp rek de bégale ko ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, ñëwaat ci bande annonce ndax décembre bi dafa surchargé.
Dafa saturé.
Te réew mi pa woote. Nañu wuy ji te ñëw jënd ci ticket yi. Ticket yaa ngi fii biir Cosaan ak fële ci Almadi ak RFM. Ay ca point de vente yi bëri na. Na neex Na neex.
rek.
Xale bu ci réglé ba ñu maye la, Caat Sekk wayal la baara mbaay as ndaayaan siri soxna moomi. Xale bu ci réglé ba ñu maye la, Caat Sekk wayal la baara mbaay xare kumbala Basiiru kumbala. Xale bu ci réglé ba ñu maye la, Caat Sekk wayala wayala baara mbaay. Réglé leen, réglé leen, réglé leen, réglé leen. Ku si tee sa bopp, waat naa ni di nga sigil sa yaay booy, ba sigil sa baay booy. Sëy leen ngir Yàlla. Su ma sañoon kenn ku nekk ka mu bëgg nañ ko ko may te Yàlla tax. Ñaar ñi Yàlla boole, ku ci wax wax ci lu rafet te Yàlla buur bi rekk tax. Ndeysaan, Yàlla bind na ba pare saaras ay ndeysaan. Booloo leen, xol yi na rafet, ñu bokk ndey baay, dañ di réer dañu ñaaw. Woo yow Yàlla, man su may dox léeg-léeg ba ma dajeeg jigéen gu tollu diggante, sama xel day dem si sama yaay. Ay yaay booy, jigéen xamal ki nga doon. Waaw, xale bu ci réglé ba ñu may la, Caat Sekk way la baara baay. Waaw. Man Saar Mbay ma jaaga góoru sumbul bàccili laay waar. Alaaji Biti Njaay baayu andaw asuñi ngaayam andaw mu maam Seex Ibra Faal jaara mu Sëriñ Murtada ay magi Abdu Njaay.
Alaaji Malick Gakou, magi tel doog tubaab ak ma xooye. Alaaji Malick Gakou, kuy fàtte démb baaxoo yaa su fee yaayam. Xale bu ci rek bañu maye la caar seek waaye la baara bayot maxu Kolobaan seri nday faatu ay sama waaji. Xale yi marché ti leen kaay leen Moustapha Ñang seri Abijaw Ñang teranga doomu yaay Fallu doomu yaay Amen Njaay abi mbaw di foncé jaral naa la xeexa xulo ay mbay jaañang Mariasin may sa biige seri nday Aminata Mbayo bayu jeekaay ay bayu Badara mu ndaw woy mbay jaañ baara mbay bi neex na neex na neex na ñëw leen ñu baara mbay yëngu leen si baara mbay bi ana bàjjen ana yaay sama basketteur baa ngi laay njaay bigi Kolobaan ma jamu jee seri nday aram bayu amet ba bayu nogo ma jama Papa Njaay Mbay Njaay ak baayam ay Moodu Moodu seri soxna nge bayu ameto sama waajaange nan la nan la joxel baasi.
Tubaarkàlla macha allah. Thiat Seck nee na xale bu ci réglé ba ñu tëggal la Baara Mbay woy bu yeetewul dégluwul ay nax la te tubaarkàlla macha allah Thiat Seck nekk ci banlieue bi di bay waaram. Saa yu wootee ci banlieue bi réew mépp yëngu. Te li ma jaaxal ci woy yi dafa amaale yeete. Parce que xale bu ci réglé wul kenn du la tëggal Baara Mbay. Ku réglé ñu tëggal la Baara Mbay. Waaye yow sa Baara Mbay Baara Mbay piris la parce que Baara Mbay bu am karaté.
Waaw.
Am joddu joddi.
Xam nga su may Baara Mbay samay xel day dem ci jet li.
BX bi ngay naan xamaa yaakaar ni moo la jox
moo ma may doole ji force bi.
Yow lii lan la?
BX bi boo bëggee tukki te amoo visa boo ci naanee benn léegi nga dox ba Espagne.
Yow est-ce que eggoo passé woo Espagne?
Romb naa ko, romb naa
romb nga ko ndax léegi vivre bi nga vivre fii bu dul woon BX xool fu mu jëm.
BX dafa baax énergie lay yokk. Macha allah Dafa tooy bi.
tooy. Di la sawarloo.
Sawar loola.
Doyen boo demee ba sonn ba yëg sa bopp coono.
Waaw.
Te war a am leneen loo defi.
Waaw.
Lekkal ba suur tegal ma ci BX. Ah, muy boisson énergétique boo xam ne amul fenn. Parce que énergie bi nga dégagé fii.
Waaw.
Su du woon BX doo ko mën.
Moo tax balaa maa bu guddee bu ma reeree. Ci laa naan tuyu benn.
Déggal li.
Bu ma xëyee suba bu ma ndékkee.
Ànd ak cawar
ni ci tuyu benn. Bu ngoon ngee bala maa gont ni ci tuyu benn kon jaaraama BX.
Comme moo tax daal moo waral nga def
mën naa daw fii ba kii pour te duma ko yëg.
Kooku mooy doyen nag na xam ne nu mu mel du changé. Ndax xam nga ni karaté bii bu keps ñëwoon nga def ko li da nga koy
Waaw, suñu jigéen boobu kes maa ko gën a la Waxee ma ne ko kes kes tey sa càmmiñ ma toog di la xaar, maa ngi lay ziar bu baax di la kontaan nga baax lool yow it ànd ak dërëm te dara ñaawul.
Nuyu ko.
Kon yàlla na yàlla guddal sa fan, sama jigéen bu baax a ngi noonu. Képp Sénégalais yi xamuñu ko, nit ku baax a ngi noonu. Dërëm moom du ma wax ci moom ndax moom macha allah. Du ma wax ci yow.
Yow sama góor nga di sama xarit Séri Soda. Ma sànq da nga bi ma doganoo sax dafa am lu ma parce que dama gis lu daw yaram ci garaawul.
Waaw.
Soppe ma gën koo nawaat. Ndax jéegi mi ma tegal fii moo yóbbu sama xel mi.
Ndeysaan jéegi. Oh.
Sama jéeg boobu nga xamante ni.
Wallaay.
Ah, yal na ko yàlla yërëm.
Amin.
Te xaare ko àjjana.
Amin.
Ay baax baaxam. Ku koy wax fi ngay fanaan. Bu jóge waan Canada balaa jox kenn sërica man lay njëkk jox sërica. Te dina ma am na montre boo xam ne ba léegi maa ngi ko téye ndax fonk gi ma fonk Sama jeeg boobu.
Ndeysaan. Waay.
Yal na ko yàlla yërëm. Bu ko soppee tuddee li nga xamante ni muy film bi ba jël photom teg ko fii. Moo tax bi nga ma bëggee dagg ma am lu ma doxale. Ndax dafa foor ci man.
Soppe day sama xarit.
Dafa baax.
Bu may wax si jéegi sax day mel ni leneen, mais soppe xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Dëgg la.
Suñu jéeg boobu, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla defal xéewal fa mu ne.
Amiin, amiin.
Ndax suturiroon nañu, sagaloon nañu, yiiroon nañu, yërëm nañu, lu soppe def neex na ko. Mu ngi noonu.
Jéegi, waaw.
Comme garaawul la ca ne ca biir, kenn du ko wax, sama yaram baa ngi daw.
Dëgg la, ndeysaan.
Comme sénégalais yi, le set ku ko manqué, manqué nga lu rëy.
Ndeysaan.
Ndax soppe mi ngi rendre hommage ku ko jar. Tey bu defoon keneen, ma defee neneen, mais nii mu defee rek moo ma doy. Ñëwal.
Waaw, coloré ginnaaw lay féete, parce que tey jii jéegi dem na, waaye soppee ngi rafetal ci ginnaawam, di ko fàttaliku, di ko ñaanal et di ko toppatoo itam. Te loolu rek la ñuy doyee nit. Nit jóge fi, nga nekk ci ginnaawam, di ko ñaanal, di ko toppatoo, di ko fàttaliku. Kon soppe, Yàlla na sa jàmm yàgg. Fa lay jaaraat nag so fàttaliku ma nit koo xam ni daa bokkoon ci man, doon sama deret, doon sama lépp, muy Ablaye Ndiaye.
Oh.
Ndiaye, ma bëgg ñëpp ñaanal ko itam, Yàlla jéggal ko. Nit ku baaxoon, koo xam daf maa wéetal. Man boo gisee ma géey, Ndiaye la. Wallaay lazim, damaa géey ndax léegi Ndiaye dafa yóbbu ci man lu bari. Maa ngi koy wax rek Sénégalais yëpp ñu ñaanal ko, Yàlla jéggal ko. Waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Ibra Seck, directeur des carrières, mi nga xam ne social yu mag lay def fële ca Grand Yoff, ba waa Grand Yoff yëpp jàpp ko, fonk ko ndax jëfam ju baax. Également di nuyu bu baax président Abdou Koumba Diop, mi nga xam ne mooy président de l'association Kele ca Louga, ma nga ca daara ya, ma nga ca hôpital ba, ma nga ca dëkk ba di def lu baax. Kon président Abdou Koumba, maa ngi lay ziar, di ziar Pape Sey, di ko kontaane sa taxawaay ci Abdou Koumba ak Mami Ndiaye, le président des Amazones. Mor Gueye, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ak association bi yëpp.
Tubarkalla, macha Allah, bi nga waxee loolu dootuñu ci mën a teg dara parce que c'est l'émission. Léegi nag dañuy dem ci BA bi nga xamante ni mooy grand bal bi. Ñu door di doxalaat ci grand bal bi nga xamante ni àdduna yëpp a ngi koy waajal. Acca ñu dem ma Abdou. Papa Laay na metti.
Est-ce que pare ngeen? Le Grand Bal revient comme chaque année pour démarrer en force l'année 2025. Waouh waouh! Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, retenez bien, le samedi 4 janvier 2025, fan la ñuy tase ci Esplanade du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose pour la plus grosse ambiance de ce début d'année 2025. Youssou Ndour et le Super Étoile, affaire bu nar a doy waar. Un spectacle son et lumière bu amul fenn à partir de 21h. Da ngeen bëgg a fekkee événement bi, jël leen gaaw seen ticket. Ticket fausse 10 000 francs, ticket tribune 20 000 francs, tribune VIP 30 000 francs, MIP 50 000 francs. Lu baax dañ koy tàmm, kon daw leen gaaw uti seen i ticket ci site Teew Ticket, wala tamit mën ngeen scanner seen QR code ci affiche Le Grand Bal. Ticket yi nag disponible na ba pare. Vous pouvez également acheter vos tickets physiques dans tous les points de vente habituels. Pour plus d'informations, appelez au 33 869 91 83 ou appelez au 76 673 20 20, wala tamit mën ngeen woote ci 77 627 41 41. Youssou Ndour, la star légendaire. Youssou Ndour, l'empereur de la musique africaine. Youssou Ndour, toujours imité, jamais égalé, vous donne rendez-vous en compagnie du Super Étoile pour le Grand Bal 2025 à l'esplanade du Grand Théâtre. Xam ngeen lan la te mu neex.
Non, xam ngeen lan la, day gën a neex.
Waaw.
Da daan neex, day gën a neex. Grand bal le 4 bii. Ay ku ko man.
Oh.
Xam nga nag doyen.
Waaw.
Ah, moo nu ko tàmmal.
Waaw.
Dem baal di ba xoolal, day woy di woy di woy ba nu doyal sëkk sëkk sëkk. Te du jeex, ndax xam nga li ma neex ci grand bi.
Waaw.
Day teel a ñëw. Te du teel a bàyyi.
Waaw.
Képp koo xamante ne jënd nga sa billet, dina woy ba sa xol féex. Waaye nag kenn du grand Jean. Mu ngi nii ci bunt bi teg seizième.
Ndeysaan.
Képp koo bugguma dégg amuma billet, wala fu ñuy jaayee billet yi. Li may wax rek, bu leen woo kenn, bu kenn woo dërëm, bu kenn woo doyen, bu kenn woo Arona mi jàkkaarloog man. Woote leen ci 77, ndax xam nga ne le 4 janvier ñëwagul. Ku fi dajale ñay sax dina mat. Dajale leen ko, jar na ko. Ngeen woote grand Jean 77 648 19 86, nga daal di am ci billet yi, wala nga jël sa oto ñëw ba ci buntu cosaan. Waxuma buntu cosaan, grand Jean mi ngi foofu. Boo demee RFM am na ñeneen ñu fa nekk. Boo demee fële ca Almadi am na ñu fa ne. Bul mel ni Fanta Mbaye de, ñëwal fii émission nga ŋarale ba Almadi naa ma maa ngi ni buntu TFM. Fanta Moom la ñu invité woon, muy jabar ci Thiat Seck. Mu war a ñëw ñu def jàkkaarloo bu neex. Ma nga Almadi. Mais mi ngi ñëw ci plateau bi, ñu daal di dugal, daal di continuer. Waaye grand bal bii, doyen, loo wax a doyul. Acca, ñëwal ci
grand bal bi dina toj, ndaxte ki nga xam ni moom mooy la star planétaire.
bii mooy Billet 10 000 bi.
Mi nga xam ni moom mooy, dama naan kooku mooy daj dëpp gi. Ndax li fi gars yi wayantoo di ko fowantoo, moom way na ko bu yàgg.
Barke Rasul.
Moo tax keroog ba mu jëlee sama way wa, ma bàyyeeg ko ni ko man jëlal Youssou way ko, bu ma ci am buzz.
Jee.
Waaye ah Way bi ma doon way, bi mu doon wax naan fetel mburoo ma ko gënal.
walu mu loo woyoon yow? Fetal.
Mburoo ma ko gënal, boobu maa ko njëkk a way.
Waaw, woyaat ko ma dégg.
Man dama ko wayoon biskit mburoo ma ko gënal, panse ma ca gënal, waat ni jot na tey mbiskit damay tiital, mbiskit mburoo ma ko gënal.
Waaw.
Ponce ma ca gënal.
Ah.
Waat ni jot na tey poñse damay tiital.
Léegi nag xam nga lu ma bëgg.
Biskit mi poñse da cee doy, nee naa leen xooj ko da cee neex.
Waaw.
Ni seetlu na.
Waa léegi yow, xam nga yow dama lay testé pour nga mën a def première partie Woyagoo lu fi aju.
Non, maa koy def. Woyaguma ko.
Waa léegi da ngay dem ci billet bi nga xamante ni mooy jar 20 000, ma xool ndax dina jàll wala du jàll. Jàppal bi. Bii mooy billet 20 000 bi.
Bii mooy billet bi nga xam ni moom mooy jar 20 000 francs. Disponible na ci RFM, disponible na ci Cosaan ak bépp bërëb boo xam ne rek mooy bërëbu groupe Futurs Médias. Kon nag daw leen gaaw ca ba muy teel, ngeen daal di dem daal di koy wuti, ndax tam jàpp naa ni waa ji bu wootee rek Dakar saturé. Waa ji bu wootee rek Dakar dafa embouteillage. Youssou Ndour bu wootee rek Dakar, dégg nga maam, rëbëjoo, ndax kenn ku ci ne di daw di wuti béyee.
Tubarkalla.
Kon nag béyee yaa ngi ni disponible na, ñëw leen fii ci Cosaan wala ngeen dem fële ca RFM ak place yu mel ne noonu. Bu ko defee ñu daal di am ci béy daal di seetaan.
Jàppaatal ci bii bi nga xamante ni mooy 30 000.
Retenez bien, le samedi 4 janvier 2025, fan la ñuy tase ci Esplanade du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose pour la plus grosse ambiance de ce début d'année 2025. Youssou Ndour et le Super Étoile, affaire bu nar a doy waar. Un spectacle son et lumière bu amul fenn à partir de 21h. Da ngeen bëgg a fekkee événement bi, jël leen gaaw seen ticket. Ticket fausse 10 000 francs, ticket tribune 20 000 francs, tribune VIP 30 000 francs, MIP 50 000 francs. Lu baax dañ koy tàmm, kon daw leen gaaw uti seen i ticket ci site Teew Ticket, wala tamit mën ngeen scanner seen QR code ci affiche Le Grand Bal. Ticket yi nag disponible na ba pare. Vous pouvez également acheter vos tickets physiques dans tous les points de vente habituels. Pour plus d'informations, appelez au 33 869 91 83 ou appelez au 76 673 20 20, wala tamit mën ngeen woote ci 77 627 41 41. Youssou Ndour, la star légendaire. Youssou Ndour, l'empereur de la musique africaine. Youssou Ndour, toujours imité, jamais égalé, vous donne rendez-vous en compagnie du Super Étoile pour le Grand Bal 2025 à l'Esplanade du Grand Théâtre. Xam ngeen lan la tey mu neex.
Waaw.
Parce que xam nga lu tax? Doyen.
Waaw.
Billet 31 30 000 yaa ngi nii.
Waaw.
Ah, mooy bu mauve bi.
Mooy bu mauve bi.
Ràññee ko te dencal ma loolu nga xam ne boo ko scanné rek daan ni tumbax ca biir. Teel sa loxo nëbbal ma foofu noonu, ndax xam nga.
Waaw.
Dama fee seen ay artistes yu xaw a doy waar. Ñu ngi foofu.
Waaw.
Damay bañ ñu kii ko. Ay ca.
Kon nag mi ngi noonu, bu 30 000 baa ngi noonu itam. Kon nag gars yi, kuy naan ngelaw boo gisee caagiri ma ta wax. Kon nag daw leen gaaw, bay disponible la, ngeen mën cee am ngir mën a fekkee grand bal bi nga xam ni mooy am le 4 janvier fële ca esplanade bu Grand Théâtre. Kon nag gars yi, ay ca daw leen gaaw ca ba ngeen ami tànk. Youssou daal bu wootee, ku doon woote da nga dem toog, ndax nag bu xasee wootee dëkk bi yëngu. Kon daal mi ngi noonu, maam Ngoné Yacine Mar, yàlla na sa jàmm yàgg. Yow jiga di woo Sénégal, yow ba nga ne Sénégal rek nga wàccoog Sénégal, ba nga créé GFM nga wàccee Sénégal, waaye ba nga jëlee ay doomi sénégalais dugal leen ci biir ñuy liggéey, ma ni booba nga wàccoog Sénégal. Jaaraamaa yow, jaraw lak Youssou Ndour.
Acca, billet yaa ngi noonu, disponible na ci point de vente yëpp. Képp koo xamante ne rek bëgg nga ci, gaaw leen ngeen dem jënd ko, ndax le grand Le King moo woote, te bu wootee defe naa ne Grand Théâtre ci esplanade bi dina mel ni sonkoronko ba ca Banjul. Ndax tubarkalla macha Allah moo nu ko tàmmal. Bégee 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 ñibbi. Day neex te day gën a neex. Youssou maa jigéen, dundal dundal loo dund doyul. Di ci nuyu ki nga xamante ni mooy Bigué Ndiaye, bëgg Youssou Ndour ba mu jeex. Di nuyu Khadija Jara, bëgg Youssou Ndour ba mu jeex. Facebook bi tamit ñëpp ñoo xamante ni instant yi ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, rawatina fan si nga xam ne dañuy yàkkamti 4 heures jot ba ñu jàkkaarloo Kebs Thiam sama mag ji ak Dërëm Yaay. Comme que tey nag nekku fi, li ma jàngaloon rek lay tari. Bu ma ci dag demee benn yàq man la. Waaye nag tubarkalla macha Allah mu ngi may coaché ñu daar yoon, ndax mi ngi may jàngal nan la ñuy waxee ci plateau, nan ngay yemale. Kenn du moom Thiam Babel. Maa ngi koy nuyu bu baax wax di ko nag wéetal na ma, waaye nag doyen mu ngi fi wéetali ma ba mu neex. Nañu tegalaat clip bu saf sap, ñu doog a ñëw tàggatoo, doog a ñibbi. Acca Papa Laay, na clip bi saf, ñu jolli, ñu daal di bége ànd koog li nga xamante ni mooy BX. Ayca na metti, ayca comme ñu tàggatoo daal di doyen tàggatool ba pare.
Waaw.
Ñu doog ñu tagal clip bi.
Kon balaa may tàggatoo rek, ma fàttaliwaat gars yi bu baax a baax. Kon le 4 bi na ko ñëpp pare ak président Youssou Ndour fële ca Esplanade Grand Théâtre. Waaye di jógee foofu nag di nuyu waa Louga yëpp, Louga wërngal këpp, maa ngi leen di ziar ndax falaa fekk baax. Di ziar Soxna Soda ak Fatou Gueye, Mohamed Moustapha, ñoom Kumba, ñoom mama ñëpp, maa ngi leen di nuyu waa kër ga yëpp. Di nuyu nag bu baax a baax Modou Création ma nga ca Fatick, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci gëm Yàlla ka, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Directeur Ibra Seck, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye kenn du président bi Koumba Diop, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom ci ak association Clé gi yëpp, fàttewuma kenn, ku lim juum. Association Clé maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye sama jarbaat Madiang maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Aram sama jarbaat. Louga daal ak wërngal këpp ak àdduna bi, diaspora bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen kontaane.
Wax nga dëgg doyen, ñu àndoon ak doyen tey ci ngoon gi. Defe naa ni kontaan ngeen, ñun kontaan nañ, te bu ngeen kontaanee kontaan nañu, kenn merul. Ñu àndoon ak ki nga xamante ni mooy doyen ci altine bi, di wax ni tubarkalla macha Allah. Tey nag ñu ngi ànd ak ci tenue bi nga xamante ni robe bu ne mut bi lampe choc fële ca Colobane, moom moo jaaroon ci robe bi. Kanam gi ñu am ànd ak complexe Dërëm unité 20, ñu maquillage ñu ba ñu muut, lettal ñu ay mèches yu rafet. Képp koo xamante ni bëgg nga ci let yi, da ngay woot 77 452 15 23, ñu defaral la maquillage bu rafet ak li nga xamante ni mooy let yi. Noonu la ñu àndee noog yéen ci altine yi bii, di yaakaar ne bég ngeen, ndax ñun bég nañ. Lépp lu fiy juumte rek ñun la, te xam ne bu ñu sañoon tey yéen ñëppay bég. Ba beneen altine ak Kebs Thiam ak Dërëm Yaay wala keneen ndaanaan rek, ba beneen altine. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi doon teewlu émission ni, rawatina comédien yi nga xamante ni ñi ngi nii toog ak réalisateurs yi, ñoom ñëpp di leen wax ne bye bye ba lundi, ciao.
Merci.